Ay partenaires rek dinañ joxe seen gis, joxe seen xalaat. Mais ñun tam nous sommes un pays souverain.
Léegi monsieur le ministre, subvention bi loo ci wax?
Bonne subvention?
Ci recommandation FMI yi.
Waaw, mais loolu on va laisser le ñi nga xam ne ñooy saytu économie, liñ ci war a wax dinañ ko ci wax, incha Allah.
Non, c'est-à-dire FMI dafa sàkku ci subvention yi nga xam ne def nañ ko, moo xam ci yenn affaire, yenn secteurs yi la, ñu dindi ko.
Waaw, mais Pape Ngagne, moom laa la wax ne la li FMI recommandé, li ci intérêt Sénégal te mu lenn ñun suñu gafaga àttan na ko, danañ ko def. Li nga xam ne nag xam nañ ni lii suñ ko defee mu jural sonal askan wi, andi leen jafe-jafe, ah non, mën nga nekk FMI, mën nga nekk Banque mondiale, waaye nag suñu réew am nañ souveraineté te war a mën a xam nan lañ koy yoree.
Non, souveraineté kay doo laal alalu jàmbur.
Déet, mais.
Souveraineté kay nag, non, bu ma wax souveraineté, wax ma leneen.
Bañ a Bañ a
Non, bu ma wax waxu souveraineté. Souveraineté mooy moom sa bopp.
Bañ a Waaw, bañ a laal alalu jàmbur nag moo tax ñu ne ñi war a fay impôt nañ ko.
Non, wax ma leneen lu dul souveraineté. Non, nit ki moom Non, nit ki moom mënoo jël alalam ba pare te doo respecter ay recommandations.
Parce que soo fay rek. Waaw, non, état continuité nangu nañ ko. Ñoom moo tax ma ne état, le principe de la continuité de l'état moo tax ñu ràngu lii, c'est normal. Waaye nag dinañ ko ràngu doxal ko ci ñi nga xam ni moo arrangé suñu réew. Foofu la ñuy waxee baatu souveraineté. Ñun dinañ ko doxale ci ñi nga xam ni mooy woyof ci suñu dëkk ba citoyen bi wala ki nga xam ni mooy citoyen lambda bi du ko ressentir, du sentir jafe-jafe yooyu ci moom. Mais nag dire que FMI, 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 wër ci journaux yi di wax, wër ci play, toog ci télé di wax, tax xamoo lan moo waral FMI ñëw fi, je pense que c'est de la politique politicienne et nous devons l'éviter.
D'accord. Alors Ousseynou, ci 6 mois yi ngeen fi def wala 5 mois, ci la Bah Diakhaté dugg kaso, ci la Imam Ndaw dugg kaso, ci la Amath Suzanne Camara dugg kaso, ci la commissaire Cheikhouna Keita nekk ci kaso bi. Monsieur le ministre Ousseynou Ly, loolu nan nga ko mën a expliquer?
Yoon na leen topp, àtte leen, tëj leen, foofu lañ ciy toll.
Mais Ousseynou, li ngay wax ni compliqué na de, amoo ci benn commentaire boo ci def ci loolu?
Bëgg nga baatu compliqué ah Pape, j'espère que baatu compliqué ci plateau bi rek lay yem ci yow, moom warula topp quoi.
C'est-à-dire amoo ci benn problème ci loolu?
Non, mais nit def loo xamante ni jaarul yoon, yoon jël ko, àtte ko, feeñal ni moo def ba mu dem tëddi. Ah, ban commentaire laa ci am? Mu tëdd penam, ñiy génn, loo bëgg mu am ci commentaire? Non, loo bëgg mu wax, Pape?
Non, dañu gis koo xam ni dafa bokk ci PASTEF, ñu am ci luñ ko tudd, premier ministre ne ministre de la justice moo ko ni lan laa ciy def. Loolu tax aussi may laaj ana séparation ci loolu.
Waaw.
Bëgg naa ci am sa commentaire.
Pape, y a une séparation des pouvoirs étanche. Ma dolli la ko saa mu waxee séparation ne étanche, parce que suñu gëm-gëm ñun, li ñu dal ci opposition, yéene wuñ ko réew mi, yéene wuñ ko benn opposant ci réew mi. Moo tax suñu Teguñu ko de, yoon la.
Mais li ngeen di teg ñii moo raw loolu. C'est-à-dire koo xam ni dafa ñëw toog wax xalaatam, ñépp ku ci ne sa xalaat nga wax.
Déet. Ah déet.
Amul kenn ku ñu jàpp ci leneen.
Déet Pape Ngagne, am na yow li ñu wax, yow di nga ko wax.
Non, xam nga man bokkuma ak ñoom ay position.
Déet, déet, déet.
Non, man bokkuma ak ñoom position.
Ngagne.
Ñoom ay politique lañ yu jël engagement politique.
Réew
am sañ-sañ bi ci seen ay liberté, wax seen xalaat comme ni ngeen ko doon defee.
Démb, barka démb bañ fi nekkee ba tey, nit ñaa ngi génn di wax seen xalaat, te loolu du lu ñuy mës a interdit, ndax gëmuñu loolu. Ñun dañu gëm opposition, Pape Ngagne. Nous, on s'est opposé, xam lu opposition di jar ci réew, xam li opposition di def ci réew, lu opposition di def ci démocratie. Moo tax ñun dañu gëm opposition, wóolu suñu bopp, ñeme askan wi ci liñ leen di wax ñu koy dégg. Loolu du changer. Ah, fii moom conférence de presse yi boobu ba léegi mu ngi am, activités yi boobu ba léegi mu ngi am, terewuñ kenn. Mieux. Nañ doon censurer sax chaîne nationale ba léegi sax day couvrir seen conférence presse pour wane ni étape boobu, Pape Ngagne, weesu nañ ko. Waaye nag dafa am loo xamante ni yoon na koy tracé. Yow li nga sañ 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 wax, Pape Ngagne, am na loo xamante ni doo ko wax.
Ousseynou, li Cheikh Oumar Diagne wax di nga ko wax yow?
Pape, xam man lu may jàpp.
Dag ma laaj léegi li ma laaj.
Non, déet, dama ne la déet, déet. Dama ne la Ñoom li ñu wax, yow di nga ko wax.
Li Cheikh Oumar Diagne wax. Coow. Non, xaral, non, dama ni laaj nga ma, nee naa la man bokkuma ak ñoom position. Ñoom la ñuy wax.
Mais xam nga lu jaadu?
Xam Non, Ousseynou.
Non, xam nga wax ju jaadu? Xam nga wax ju jaadu ak lu jaaduwul.
Ousseynou.
Xam nga wax ju dëppoog droit ak wax ju dëppoowul droit.
Monsieur le ministre.
Ba tax na booy wax di nga xam li ngay wax.
xam nga S'il vous plaît, dama ni Li Cheikh Oumar Diagne wax, di nga ko wax wala doo ko wax?
Man, li président de la République wax laay wax.
Xam nga, man dama la laaj.
Waaw, moo tax ma tontu la.
Li président de la République wax.
Mooy li mu wax bi mu demee seeti kilifa diine yi à l'occasion du Mawlid, li mu wax, man loolu laa jàpp, loolu laay wax.
Non, man mais mën naa am, xam nga, boo ma nee li président wax ngay wax, kon li Cheikh Oumar Diagne wax, jàpp nga ne yow waruloo ko wax, doo ko wax.
Déet Pape, danga ma laaj.
Waaw.
Man ci wax ji yëpp, man li président de la République wax laay wax, li mu wax laa jàpp.
Non mais monsieur le ministre, mais dafa man parfois.
Monsieur le journaliste.
Non, da ngay man da ngay tënk affaire bi foo xam ni Fu la arrangé.
tënk.
Gis nga FMI bi, da nga xaabaabal.
Déedéet.
Da nga ko xaabaabal.
Déedéet.
Taawi ko.
Am nga Am nga sañ-sañu laaj ma.
Mënoon nga fi fanaan ndax loolu. Waaw.
Man tamit am naa sañ-sañu tontu. Man du ma la wax nan nga may laajee, mais man tamit li may tontu, Pape Ngagne, mënoo ma ko imposer. Ah, ñoote dëgg.
Mais propos yi, noo ko déggee, noo ko gisee?
Man propos yi ma dégg, yi ma gis, moo tax ma ne li président de la République wax, man loolu laay wax. Li mu jàpp loolu mooy li mu wax à l'occasion mawlid bi, kilifa diine yi mu seeti, saafonteeg ñoom, wax leen li nga xam ne mooy gis-gisam ci relation entre état ak diine. Man loolu laay jàpp te man loolu laay wax, waaw.
Léegi ñi nga xam ne dañ ci am lu leen naqari, demander ay autorisation wala sax war a def ay déclaration de marche te mënuñu ko am, à deux reprises ñu def ko, ndax loolu itam lu war a mën a am la ci réew mi ñu nekk?
Sénégal, Pape, gis nga ay affaire marché ak yooyu vraiment dafay jeex. Ay dañ ma bañ, non, Sénégal dëkku liberté la, loolu du dañ. Sénégalais moo gëm liberté. Ñun ñii, li tax ñu daj li ñu daj ci opposition, du ñu gëm liberté, te loolu du dañ, duñ ko xañ kenn. Mais nag dafa am loo xam te ni loi da ko encadré. Ku ne am nga sañ-sañu am lu la métti dem wax ko, ku ne am nga sañ-sañu am lu la métti taxaw wax ko, naqarlu ko.
Marche ko.
Évidemment. Léegi nag, mais loolu dañ am nuñ ko encadré.
Waaw, mais non, su fekkente ni dafa dem ba systématique ci interdiction.
Déet Pape, Pape nag, Pape, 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 vraiment nag Pape, fii ñaata demande ba fi am ba nga ne c'est systématique?
Non, c'est
Non, non, Pape, déedéet, déedéet. Déedéet, non, déedéet Pape, non, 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 non Pape, fii ñaata demande nga fi dégg ñu gàttal ba nga ne c'est systématique? Ban la?
Man foogoon naa ne da ngeen di ñëw, journaliste yi noppaliku.
Yii journaliste.
C'est-à-dire noppaliku quoi, noppaliku mooy dootuñu nekk ci yi ñu nekk nii. C'est-à-dire noppaliku quoi, du ñu nekk ci naxante bii, politique politicienne bii. Non, man pour man dañuy noppaliku.
Li ma ñaata demande nga dégg ñu ne dañ
Pour man dañuy noppaliku quoi, vraiment dootuñu nekk di xataraayoo ko defee affaire.
Pape, tu as utilisé le mot systématique, mooy loo xamante ni su ñëwee rek ñu taxaw ci benn taxawaay. Léegi dama bëgg nga ne ma tant de marche demandé nañ ko fi, autorisé wuñ ci nangam.
Non, yëpp mënuma ko xam, mais mën naa la wax ñett. Mën naa la wax ñett yu ñu interdire. Benn bi, marchand ambulant yi ñoo ko sumboon, ñu ne dañuy marche, ñu ne leen ci même heure bi dafa marche bu fay am, leen ko def. Yeneen ñaari ci des yëpp.
Heureusement joxe nga firnde.
Non, man xam nga, man dama lay wax li ci nekk.
Joxe nga réponse.
Yeneen ñaari ci des yëpp.
Waaw.
Ay nit ñoo jóg naxarlu kàddu yi nga xam ni wax na ko ñaari vendredi, ñu demandé ko ñu tere leen ko.
Pape, Sénégal fii kenn du fi interdire nit mu am lu ko métti jug wax ko, waaye tamit état bi lim la may dafa am tamit ku mu sant mu assurer sa kaaraange. Assurer.
Lii laa daan dégg de.
Waaw, non, Pape.
Lii rek laa daan dégg ci régime.
C'est la réalité.
Lii rek laa daan, ah, comme loolu moo nekkoon réalité, mooy dëgg.
Déedéet Pape, Pape.
Lii rek laa
jug rek marche. Du demee noonu. Ñun ba ñu nekk ci opposition dañ doon demander marche. Man nii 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 ngay gis, ah, activité politique ga may def Médina, est-ce que xam nga ni ba léegi damay bind demande d'autorisation.
Ah, c'est normal yow itam.
Waaw dégg.
Yow kay yaa ko war a gën a respecté ñëpp.
Évidemment nag.
Loolu kay kenn
Donc nag ni mu teg, alhamdulilah, ni mu tegoo suma bopp la tegoo ci bopp ku ne. Moo xam da nga am loo kontaan looy def wala loo xam da nga mer. Kon nag comme ni mu tegoo ci sama kaw, noonu la tegoo ci ñëpp. Waaw. Buñ ko appliquer rek, yaakaar naa dina yomb. Mais wax dëgg yàlla, ay problème liberté ak démocratie, ah non, nee naa la yenn question yi fii Sénégal réglé na, réglé na. Duñ ci coowati te sa mbokku journaliste dina ñëw, parce que ñu cëpp fi mu toll nii ñu ngi jàpp seen leer di liggéey, di lekk seen xaalis.
D'accord. Alors Ousseynou, ñi ngi jëm ci élection législative. Jàpp naa ni mën na yomb ci yéen comme mën na jafe ci yéen, parce que ku ne xam na élection yi nga xam ne dañ ci génn, da ngeen ko àndoon ak Yewwi Askan Wi.